Nuyoo baa ngoogu te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa tey nag ñu indi leen benn mbir mu am solo ci yéen. Xam naa ne bari nañu koy romb, ngeen gis ko ñu ma téye muy koko jiyee, li lay wax koko jiyee. Moom nag suuf su nekk la nangu. Kon ku ci def yitte rek mën naa sax sa kër bay meññ bay am doom. Waaw, mu mel ni nag li ci nekk laa bëgg pour ñu mën koo partager, pour mën di ko jëfandikoo, ndax doomu aadama ñeent yii bu la dalee bàyyi ko xel, mooy war a nelaw lu doy te amul te nekkul, ñaareel ba war a lekk te lekkoo, ñetteel ba war di tuur ndox te tuur bi di dagg dagg daggee, ñeenteel ba di war di dem wanag te la ngay dem wanag du ko tax am solo. Ñeent yi ku mu dal war ngaa dem seeti ci docteur, xool la ko sabab dal. Boo jógee ci docteur bi nag, conseil yi mu la mën a jox baax na, waaye nag bàyyi la xel lii mën a wax. Kii ni ku nekk weer wu mu dugg war naa fexe ba naan ci lu bari. Weer woo dugg war ngaa fexe ba naan ci lu bari. Naan ci lu bari mooy lan? Mooy boo mënee am lu toll ci litre weer wu nekk nga dugg ci nga naan ci litre bi nag, na nga koy naanee, ndax litre bi yaakaar naa ne du weesu 5000. Su doon sax mën naa jàppandi 15 jours yu nekk nit ko war na koo naan, ndax la muy def ci yow daa bari. Su ko defee boo koy naan nag, kaas suba gannaaw ndekki, kaas añ gannaaw añ, kaas reer gannaaw reer. Kon ñett yooyu baax na lool ci doomu aadama. Dina yombalal nit ki mën a xel mi mën a reposer bu baax a baax a baax. Dina tax tam nit ki mën a tuur ndox jàppandi. Dina tax nit ki mën a génne li nga xam ne mooy joor yi, dem joor. Te moom de daf lay dimbale ci sëy, day tax nga am, day tax nga jekku ci wàllu sëy, ndax bokk na ci ay ferñeentam loolu nga xamante bi moom lay tax nit ki mën a am doom, muy ay walax njaan, bokk na ci li koy produire. Te day raxas ne day nettoyer sidit yi, day nettoyer sidit ba mu set wicc. Soo xoolee oto, matière boobu tudd catalyseur, boo dee def long voyage, noyyi googu oto di noyyiwaat, nga xam ni dawal longue distance mooy tax loolee set. Boo demee ci oto, ñi xam oto xam nañ li may wax. Noonu mu baaxee ci oto bi, lii noonu la baaxee ci xol. Oto yi nga xam ne duñ tàmm génn, saa buñ génnee def long voyage, oto bi ni muy noyyiwaatee ak ni muy oyofee, kooku noonu la baaxee ci nit di ko naan, ndax daf laa day raxas li nga xamante bi mooy deret ji, te dafa baax ci xol, waaye dafa baax ci res. Te olof dafay wax ne lépp lu lépp segg, maanaam lépp lu ñuy segg dina am teexit. Lii nag moo tax nit ku nekk war na koy naan. Kon dama leen ko indiloon pour ngeen xam njariñ li. Noonu la baaxee ci ay gët, ñi nga xamante bi dañoo amee jafe-jafe gët, bàyyi xel ne kooku noonu la baaxee ci ñoom. Yaram yi nga xamante bi dafay di tàng, chaleur, waaw, ki nga xam ne dafay am yaram bu tàng, chaleur, moom noonu la baaxee ci moom. Waaye noonu la baaxee ci tension, nga xam ne moom jëmmi ndox mi ba ci jëmmi xas bi, ka amee tension di ci jël fooy yem rek di ko def ci ndox, di ko naan suba kaas bu mag, ngoon kaas bu mag, baax na ci tension bi yéeg. Waaye ñam wi tamit amut moroom. Kon booy seet ko lépp am njariñ, muy ndox mi, muy ñam wi, muy xott bi. Kon ngeen bàyyi ko xel di ko jëfandikoo. Weer woo dugg nga mën see naan, ndax ragal naa boo amee 5000 bi, boo jëlee bidon yi nga xamante mooy 1 litre 5 yi, dina la ko defal ba mu fees. Soo ko naanee trois fois par jour, da nga xam ne lii du lu ñuy bàyyi. Kon meññet gi nga xam ne suñu borom moo ñu ko jox ngir doomu aadama, Warees na koo bàyyi xel te di ko jëfandikoo, ndax fruit yi dafa am solo ci doomu aadama. Waaye moom noonu la baaxee ci yax, noonu la baaxee ci yax, noonu lay dimbalee tamit li nga xamante bi mooy maanaam tuurukaayu ndox mi, mooy ñi nga xamante bi maanaam seen saw day des ci biir bassin bi, maanaam seen tuurukaayu ndox. Nga xam ne bari na ñoo xam ne da ngay gis ne buñ tuuree ndox ña ngi koy àggalee ci biti. Da ngay gis ñu mu dal tàmbali ndox ca tàmbali tuur ndox ca dus ba àggale ko ci biti. Noo déggee wax jooju mooy koo xam ne bu sawee saw bu du set, lii lu baax na ci moom. Kon mbokku seen mbokk Alaaji Malick Guèye moo leen ko indi